Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Tawfekh Multimédia Production. Ganu Ndar saison 2, l'aventure continue.
Man nekkuma jigéen, man góor laa, normal.
Waaw.
Man takka naa jabar foofu. Mu wax 12, waxul dëgg. Kon am naa juróom-ñaar.
Am nga jabar fee?
Waaw, c'est ça.
Bul waxaat, noppi.
Ca yow kay kaaw dafa dëgg fi de. Man kaaw mi kii kaaw dafa dëgg fi de. Kaaw lim ñëw gars yi sax ñëwoon.
Kaaw, may ma sama baat.
Déedéet, déedéet, fii moom duñ.
Eh Soda, may naa la sa baat. Bo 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 bi jeex na.
Yéen a ko dégg, may na ma sama baat. Waaw, baax na, nu xam nu ko la xamee boote boppam.
Tuma dund mbëggeel ci ay problème, zéro solution ndax ay faux promesse.
Moo tax xale yi du nàmp normal. Sa yaayee lay jur war laa nàmpal, ñu laaj ci wen bi di wasa jox ko ko mën a vocal nit ki dégg. Yenn saa yi nit vocal la. Ah, xoolal lii. Ah, nii bu xale di jooy, jox ko wen bi.
Cakas.
Moo ko moom.
Cakas, maa ngi dem daara.
Déet kaw, déet, yow maa ngi dem daara moom gën a gaaw.
Waaw.
Tëb rek maa ngi dem daara.
Ah waaw, nooy def? Yoon daara taxaw na, yoon daara taxaw na.
Déet kaaw, yow sa yoonu bett na di.
Ala laawol daara darima kay, parce que Soda ñëw na fekk ma may nekk si kër bi.
Soda Waaw.
Di waxtaan. Soda wax na ak ñoom, xawma lu mu wax, mu ne man dama am jabar daara. Ma ne ko man loolu dëgg la.
Ah, da nga am soxna.
Dama amoon jabar daara, am ay doom foofu, mais bugg bi ma bëggoon Soda ak sentimental bi moo tax mënu ma ko woon wax dara. Léegi loolu feeñ na. Soda nee na man day may ko baatam, may naa ko baat.
Déet, may baat moom bu si dugg.
Nooy def?
Yow Soda yàgg ngeen te bëgg nga ko, bëgg na la. Kaaw, mu ñalante leen du def.
Déedéet, moom moo taxaw mu ne man naa ko may. Ma ne ko boo ko waxee un fois sax ma baal. Mu wax deux fois, boo trois fois, ma ne ko may naa la baat. Man toppa naa ko Thiès, fu nekk ànd naa ak Soda. Ñoom dërëm day seytaane ak tafa ak kinde, ñuy wax di wax di wax boo ma gën a tas sëy bi. Léegi jeex na.
Ay kaaw, xam nga nit ñi dañuy bëggante, léegi ñu bàyyi leen, mais lu ne leen koy dugal.
Looy def? Man kay bàyyil ma dem rek.
Léegi nag, c'est qu'on va faire.
Damay seeti sama jabar yi nekk foofu ak sama doom mi, moom laay defal. Waaw, léegi garaawul, ajo.
Kaaw, man de wax dëgg Yàlla.
Ajo.
Sama xol sedd na ci yow ndax yow ku baax nga.
Ajo ah.
Amoo kenn problème. Waa dolli lii ci paas bi bokk.
Ah déedéet, déedéet.
Mais
Cakas, cakas, bul def loolu.
Waaw, tee rek.
Yàlla baax na.
Yow sa dem bi daa bett, xamoo foo toll.
Ndaaya.
Moom de mi ngi
Wax ko mu dindi koyam bi mu ngi si.
Nii lay ne di nelaw di dox rek.
Ne ko dem naa, ajo.
Mi ngi nelaw fii nii lay. Eh kaaw.
Lii moo tax lii man lii duma ko lii moo tax sëy wóoru. Femme yu pànk yi, surtout soode mi. Boo sëy ak ñoom ñaari baat jële say bagage te dootoo amati bagage. Sa bagage yëpp jox nga leen ko.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Yaay.
Ah.
Xoolal lii la fii ne ba.
Yes. Loo wax?
Yow dimbali ma nga naan loo wax lan la?
Woo.
Man maa la woo kaw mais moo naan kii tëdd du ndaayaat nee ko jéem sang yédeme bi nga naan man maa la woo.
Man dégg naa la yow nga ne laayal yow mii laa dégg.
Waaw léegi man la man maa ni ndaayaat kaw moom mooy am problème ak jabar ji ba mu ngi ñibbi daara.
Problème.
Ah soo de xam nga moom bandi la.
Kaaw lu mu def?
Nee na ñoo wax xam naa ñoom ñii la ñoom mooy ñoom dërëm ak Tafa ñoo doon wax nee na daal ba mu fase ko.
Yow mu ñëw wax la fas nañ ma. Maa ngi dem nga bàyyi ko.
Dama koy lekk léegi damay lekk kaw nu ma koy def.
Xam nga Sénégal yéen seen li seen problème.
Waxoog Sénégal man ngay wax.
Yéen ñëpp tuumaandu. Nit de am problème ngeen war ko arrangé ngeen yokk ko yokk ko yokk ko yokk ko ba problème mujjee nekk accident waa ji dee ñu yóbbu ko hôpital mu war génn ñu ne fekk fayul du génn loolu mënoo leen ko bàyyi.
Waaw ndaye man ndaye man ndaye.
Sénégal ngay wan si ndax ne ko lii si ndax la mu ne déedéet.
Lan la kon?
Mu ne ay xool la.
Xoole wax xajam yi muy waxati yow ndaan waroo di mandi boo mandee rek doo xamee sa baay doo xamee ak gole doo xamee dara war naa xaye nga so.
Xam nga yow la laa la war a def.
Ah.
Nga fay njaaloo sëy.
Nooy
Sama gémmiñ nga def nii nga ko ba mu sëy.
Waaw.
Ma jàpp fa affaire bi yëy ko. Ba pare ko naa ko nii.
Ay yu mbaa doo lekk yow la ndaayaan nga ngafati nii. Ay.
Sa saar gi loolu la ñu war a def. Njaaloo kat yëpp lañ war a dajale. Jox bu ñu ma joxee njaaloo ñi njaaloo.
Waaw.
Bu ma ko jàppee comme ni. Dama ñu mel ni ku yor miskit bu dërëm. Ay ay ay.
Ay.
Ba mu dagg ma bàyyi.
Nde yàlla na sama yes yi mucc. Nga mel ni kuy yor faga daga na hay hay hay. Ndaan tey sa sooli aju na de.
Ba ca kaw. Te dama man de.
Eh, yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Eh, dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal eh, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal eh, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.